Ok, bisimilah, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Ndaje mi ndax yombut quoi. Bon, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Man maa ngi tudd Mouhamadou Ramadan Diallo, comme ni ñu ko waxee, dëkk biir Grand Yoff, bon, Grand Yoff Arafat quoi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Bon, waaw, baatu animé dafa bëri quoi, mais dafa am concept boo xamante ne bon, si côté boobu laa bëgg a animé comme. Waaw. Waaw, si am na yu ma si jot. Waaw. Bon, man bi ma si gën a sentir sama bopp, dafa mel ni gisaguma ko foofu presque. Waaw, mais ñoom ñu ngi def lu nice quoi, mais man personnellement gisuma man boo xamante ne tey sama xel dina ci daj ba tax man ma sentir sama bopp foofu noonu quoi. En fait, bon, domaine bi mooy xamante ne mooy suñu jeunes yi, mooy jeune boo xamante ne tey ñu ngi jàng métier, mooy tailleur bi, mooy soudeur bi, mooy mécanicien bi, ak képp koo xamante ni tamit mu ngi yëngu ci wàllu métier. Ndax ku nekk tey jii nii si Sénégal fii nii, tey sa tubéy su xottee ko, da ngay dem sa tailleur bi mu ñawal la ko, wala yenn affaires yi, sa oto su paanee, wala yenn affaires yi. Léegi jeunes yooyu, métier yoo xamante ne ñoom dañ koy xaw a ñàkkal fayda, yoo xamante ne duñ leen bàyyi xel. Kon ñooñu la ñu bëgg tout le temps kat di leen gëstuwaat, di nga xam ne ñoom si société bi lañ bokk, ñu mën a yëg si seen bopp si société bi. Waaw, si maa ngi ci benn lii boo xam ne RTV, maa ngi fay def émission RTV, maa ngi fay def émission Accro Rap Galsen bu maa ngi fay def ak, mais maa ngi Réew mi FM tamit, chaque lundi maa ngi fay def joxe info rap Galsen tamit quoi. Waaw, si bon, maa ngi YouTube, maa ngi Instagram, maa ngi TikTok tamit quoi, ak Facebook.